And the rest of the world, Supersonics Money Transfer has got you covered. With the largest payout network in the Gambia, you can now receive your monies anywhere you are, from Kartong to Koina, with less hassle. Yes! You can receive monies from your family and friends in UK, Europe, USA, Canada, Switzerland, and the rest of the world with our safe, secure, fast, and convenient service that offers you the largest selection of payout locations in the Gambia. Supersonics Money Transfer. We are currently in 34 African countries and counting, giving you quality money remittance services that are second to none. Visit the Google Play Store or the Apple Store today to download the Supersonics Money Transfer app and enjoy excellent money transfer services only with Supersonics.
Ministry bi.
Gis nga, agriculture ministry bi, lu mu laajte tey mooy leadership, and man loolu laa am. Ministry bi laajte wut somebody from the Ministry of Agriculture. Lu mu laajte mooy somebody who can go in, push the agenda of the president, push the agenda of the Gambia, mu make sure ne this country feeds itself, make sure ne agriculture is transformed into an industrialized agriculture, that agriculture is transformed to entrepreneurial agriculture, that agriculture is transformed, that the farmer is the one in the center. Farmer bi moo gën a important. That is the kind of agriculture, and that is the agriculture we will deliver. Agriculture boo xam ne we will be able to feed our people. And that we have that capacity, and that we have that ambition, and that we have those policies in place. Li agriculture amutoon mooy who is going to push these policies, who is going to push this agenda, who is going to break down all the bottlenecks yi nekk agriculture. Every project you hear in this country, you will hear agriculture. But at the end of the day, not a lot you are seeing that is trickling down to the farmer. So the team here, led by the Minister of Agriculture, mooy man, is to break down all those bottlenecks to make sure investors in agriculture are welcome. Agriculture reform must be done, and the center is ñu am an industrialized agriculture.
Agriculture boobu nga wax tey, bu ñuy ñëw ci appointment bi, ñu bëri politically, surtout mala GDC fi nga jógee, ñoo gën a indi criticism ne you are not fit for the post. Benn, amuloo experience ci mbay. Ñaar, yow ci noos nga am experience. Tey boo doon leeral lool ci Gambien, ñu bëri ñu ngi am doubt about yow sa appointment bi, liñ déggee ci GDC fi nga jóge woon, ñu criticize sa appointment bi.
Jërëjëf. Anyway, duma waa GDC, damay waa Omar Ceesay, because GDC as GDC, 90% of ñi nekk GDC ñoom call nañ ma, congratulate nañ ma. Waaye li ma wax mooy, hardly in the Gambia nga gis ko xam ne am na experience of minister, because the field bi ngay dem most often is not the field of your background. My background is I have a degree in medicine, so my background is health. But yes, agriculture, ni ma la ko waxee, laajtewut nit koo xam ne agriculture nga nekkoon. Lu mu laajte mooy nga am koo xam ne dina mun a jiite. Agriculture need leadership, and that is what I have. I am going to the ministry to be a very good leader, to be a team player, to consolidate the gains that are in agriculture. What is working, we improve on that. Li nga xam ne is not working, we either solve it or we get it dissolved.
Leadership bi nga wax noonu, ñoom MC Cham sax wax na ko, mu ne benn, yow arrogant, ñaar, politically dañ dee far, te baykat yi waruloo seet GDC, UDP ak APRC ak leneen. Loolu tam boo ci doon leeral, ku jiite baykat yi, te baykat yi ñoo gën a ndóol ci réew mi.
Man suma boppa, man béykat laa. Man maa ngi amee garden. Secondly, man si kaw gi laa juddoo, man si mbéy laa juddoo. So understand naa lan mooy mbéy. I'm from a family of farmers and from a family of herders. So ñi wax ne man awma experience si farming, maybe they don't know my personal life. Personally, I'm a farmer. I'm from a farming family. So comme ni ma la ko waxee rek, what is important today for the Ministry of Agriculture is not an agricultural technocrat. What is important is leadership. And that leadership, I've demonstrated that in my business personally. I'm a successful businessman. I've demonstrated that in my party politics. Man maa jiite woon GDC. Ñuy criticize tey yëpp, man maa nekkoon seen njiit foofu GDC. Ba ma nekkee NPP, I'm the second or third most senior person in NPP. So soo waxee issue of leadership, I think I've proven leadership skills.
What are we expecting from you as soon as possible? As we heard from the vice president, liggéey lañ soxla léegi léegi, te agriculture, nawet bi li ci des bëreetul, ñu ngi May, daanaka June mun nañoo expect ne dina taw. Lan la ñuy xaar ci Mr Sabally ak Ministry of Agriculture luy tax baykat yi seen xel dal very soon?
Liggéey bi door na. I reported to office last Friday, even before the swearing. Démb maa ngi office ba 4 o'clock. Already I have had meeting with ñi nga xam ne ñoom ñooy all the project coordinators under the Ministry of Agriculture, eight project coordinators. And the two most important things right now pour béykat yi mooy one, fertilizer bi. Fan la toolu, ñaata fi nekka, naka lañ koy distribuer. They've given me answers, and the latest date they said was June 15. Already there is 14,000 metric tons in town, and the method of distribution has already been explained to me. So we are going to set the ground. And I've even told them June 15 is not acceptable to me. They have to work to make sure that it is a little earlier, because there is no guarantee that rains are not going to start before June 15. So that was the date they had in mind balaa man ma ñëw nekk minister. Waaye démb si suñ meeting bi wax naa leen ne date boobu for me is not acceptable. Seeds already they've purchased 200 metric tons of seed, 180 locally in the Gambia, and 30 have been purchased from a supplier in Senegal, and mainly about rice seeds, high yield rice seeds. And these seeds are going to be distributed, Sapo as our priority. And Thursday, I was going to head out to Sapo, but because there's a cabinet meeting on Thursday, maa ngi dem Sapo next week Tuesday. So liggéey bi door na. Right. Jërëjëf, thank you very much.
Mr Sabally, ma bëggoon a xam rek ndax ki nga xam ne mooy GDC seen party leader bi muy Mama Kandeh jokkoo na ak yow ku congratulate la si sa position.
Jërëjëf. GDC ñu bari ñi nga xam ne ñu ngi si seen executive bi, wax naa, mun naa wax ne 80% ñi nekk GDC executive congratulate nañ ma, waaye seen party leader bi boobu moom, kooku moom déggaaguma ko. Waaye tamit loolu bettul ma, because anybody ko xam ne congratulate loo His Excellency President Adama Barrow, I don't think dinga ma congratulate, because for me, if you cannot congratulate the president who won the election by 53%, pour ñàkk a congratulate kum appoint, loolu is not news. Waaw.
Loolu is not news. Xanaa da ngeen am ay jàppo jàppo yoo leen am?
Déedéet, aw ma jàppo jàppo ak kenn. Dañ nekkoon di liggéey in the same party for a while. Ma gis ne luñ daan ut si nguur mooy President Barrow, gis nañ ko si President Barrow. Government that is focused, government boo xam ne mu ngi liggéey, government moo xam ne mu ngi jox doomi réew mi jaama, government boo xam ne he believes in rule of law. We saw that in President Barrow, and I've decided with informing them ne President Barrow is what we are looking for to lead a government. So please, it is high time we go and support President Barrow because he has the interest of the Gambian people. Te loolu laa def. So ku ñu d'accord ak loolu, ñu ngi wax man ñu bëri, in fact, 80% of GDC dañ bàyyi GDC ñëw join President Barrow. The few that are still left, I mean, they have their own belief, they have their own agenda, and they continue with their belief. My belief is President Barrow agenda, and I continue to support that.
Xanaa loolu yëpp yow gisuloo ko woon bu yàgga si President Barrow, comme que nga ne Barrow mu ngi am li nga xam ne moo nekk qualities of a good leader? Xanaa loolu gisuloo ko woon démb?
Loolu munuñ ko woon a gis because Barrow mu ngi woon UDP. Me personally, I have never been a supporter of UDP and I never will support UDP. So President Barrow mi ngi woon UDP, even suñ ko gisoon si moom, duñ doon mun a génn GDC pour ñëw support President Barrow. So President Barrow bu mu formé NPP, génn UDP, si lañ xam ne, okay, now he is ready to lead as an individual, as an independent person, not under the claws or control of UDP as a party. Then it was time for us to be able to join him and support him, and that's what we did.
So xanaa kon waa UDP ñoo nekkutoon good leadership moo tax gisuñ toon good leadership si President Barrow?
Wow. Anyway, the leadership style I saw in a UDP-led government, because it was a UDP-led government at that time, I did not see anything positive in a UDP-led government. But President Barrow, as an independent president, not associated with UDP, with his own party as NPP, it was time pour ñun ñu ñëw ñu support ko.
Jamono ji sooy wax ak waa dëkk bi, moo especially ki nga xam ne ba léegi supported President Barrow, lan ngay wax kooku noonu?
Ñi nga xam ne ba léegi supportuñ President Barrow, li mel naay wax rek mooy na gaay toog xalaat bu baax lan lañ bugga si nguur, lan lañ bugga si president, because sooy toppa party or party leader, foog nga am criteria as a person. Dama bugga president ko boo xam ne dafay liggéey, dama bugga president boo xam ne dafa respect doomi réew mi, dama bugga president boo xam ne he respect people's rights and all these things. Li tax ngay toppa nit pour mu nekk president, Man gis naa ko si Président Barrow, te ñoom sax gis nañ ko si Président Barrow. Su ñoo weedi ñu weedi, waaye gis nañ ko si Président Barrow. So li ma leen ay wax rek mooy ñu bàyyi si liñ nekk, ñu ñëw support Président Barrow, ñu support the agenda of President Barrow and the Gambia.
Yaa ngi wax lu mel ni rights, yaa ngi wax ne Président Barrow dafa respect rights si ñiti, waaye ñu bari ñu ngi ko against parce que bu yàggut ñu ngi gis si bési li nga xam ne moo nekk, you know, bési julli bi, mu ngi address kilifa yi, waaye mu ngi wax lu bari si ki nga xam ne mooy Madi Jobarteh. And a lot of people ñu ngi wax ne dafa bëgg a seize kooku right am parce que kooku dëgg rek lay wax.
Déedéet, yow doo mun a wax ne Madi dëgg rek lay wax.
Man waxuma ne dëgg la Madi di wax, dama ne askan baa ko wax.
Exactly. Anyway, Madi dafay wax lu mu bugg a wax, and most of the time, like the president said, du dee wax loo xam ne dafay indi jàmm si réew mi. So as a president, as a government, our interest is loo xam ne dafay tax ñu am jàmm si réew mi. Peace is the most important thing in this country. So anything loo xam ne dafay threaten peace bi, I think the government will start saying anything. The president threatened anybody's rights, violated anybody's right. Dafa wax ne rek koo xam ne yaa ngi toog te li nga éeneel dëkk bi du jàmm, wala yaa ngi wax oo def loo xam ne du indi jàmm si réew mi, you will go and face the law. So te nobody's above the law. So if everybody in this country is, none of us is above the law. So Madi is not an exception.
Xanaa président bëggul ku koy wax dëgg ndax lan?
Of course, président bugga na ku koy wax dëgga. Ñun ñëpp ñi nekk booram dañ fa nekk pour ñu koy wax dëgga, te dañ ko dee wax dëgga. So ñaata nit ñoo génn Gambia fi ñuy wax? Ñaata radio ñoo fi nekk? We have more than 40 radio stations, I guess. We have TV stations. So people are telling their truth. Ñi nga xam ne nekkuñ di wax loo xam ne dafay indi jàmm si réew mi, ñooñ la, kooku la mention. Waaye there are thousands and thousands of people that are talking in this country and nobody mentioned their name and nobody said anything about them. So of course, président bugga na ki koy wax dëgga, te because moom niti dëgga la anyway.
Dinaa la bàyyi nga tàggatoo parce que fu mu nekk nii, tey mooy seen bés boo xam ne moom ngeen waat te yéen a ngi amee long way, ba dinaa bëgg a am ak yow exclusive interview su dee ñeme nga.
So jërëjëf. Interview loolu du problème. Dina ñeme loolu. I always check with the Ministry of Information regarding government information. Boobu mooy line of communication as far as government policies are concerned. Waaye soo amee any question regarding specifically Ministry of Agriculture, I will be more than ready to be available. Li ma wax finally mooy gërëm President Barrow for the appointment, congratulate my colleague ministers. Ñu xam ne this is a privilege to serve, and it is a position that 2 million Gambians could have been there. You are chosen to be there. You are there not because you are the best. You are there because you have been chosen by the president. So nga deliver according to expectation. And the first speech the president delivered today is the speech of anti-corruption. So I think that is a mindset that every senior government officer or every cabinet minister will have in mind, that we deliver for the Gambian people, and our agenda led by President Barrow must be delivered. Thank you very much.
Lum fi def, dinañ ko si am ñu waxtaan ak ki nga xam ne mooy Honorable Doctor Sabally. Bu ko defee rek ñu wax ñu lum fi def, du ministry yam parce que bu ees la, dinañ ko bàyyi mu liggéey. Kon nag, Gambian Talents TV, Fatou Samba, live at the State House, indi leen li nga xam ne mooy waat bi. Jërë ngeen jëf.
If you want to receive monies from UK, Europe, USA, Canada, Switzerland, and the rest of the world, Supersonics Money Transfer has got you covered. With the largest payout network in the Gambia, you can now receive your monies anywhere you are from Kartong to Koina with less hassle. Yes! You can receive monies from your family and friends in UK, Europe, USA, Canada, Switzerland, and the rest of the world with our safe, secure, fast, and convenient service that offers you the largest selection of payout locations in the Gambia. Supersonics Money Transfer. We are currently in 34 African countries and counting, giving you quality money remittance services that are second to none. Visit the Google Play Store or the Apple Store today to download the Supersonics Money Transfer app and enjoy excellent money transfer services only with Supersonics.